J'ai envie quelque chose.
Yow, est-ce que du lu may xalaat sax?
Yow lan la looy xalaat?
Lan la looy yokk sa ñaawaay nii?
Ku yokk ñaawaayam?
Dafa am benn marque préservatif bu bees.
Préservatif bu bees.
Laal la tudd.
Laal.
Laal préservatif bu bees la. Au parfum locaux.
Léegi yan façon laal moo am?
Xoolal, am na bisaab, madd, kel, buy, citron, loo xalaat am na.
Kon de laal bëri na ay façon.
Laal am na sax laalo.
Maa ngi soog a d'accord nag juróom. Laalo xam nañ ni ñëpp xam nañ laalo ci cere lañ koy def, kon laalo nga ñuy wax.
Mais téer bi est-ce que humaine la?
Musuma gis tailleur bu muus. Non, yow muusoo.
Yow nag da ngaa war a expliquer ba mu leer.
Laalo bokkut ak laal.
Yow mën ngay teew taxawal fii di ma laay ay laal.
Laay ndekete yow sa ndigg li baax na.
Bisaab laal.
Laala ngi.
Madd laal. Njambaan laal.
Ah, ndekete lii mooy laal.
Mais maay booyee ngi nii ak a dégg.
Ci Sénégal lépp a ngi fi.
Léegi nga gis nag gars yi génnee ko son.
Laalaa ngi ñëw. Laalaa ngi ñëw. Wii laalaa ngi ñëw.
Wan na ko sa làmmiñ sax ñu génne son.
Nee naa la bisaab laal de nga ne ma. Am na. Garamoor xoolal. Njambaan laal de nga ne ma. Am na. Garamoor xoolal. Njambaan laal de nga ne ma. Am na.
Yow laay kii war ngaa wax ak moom de.
Kii dama koy ñaf pétition wax ma kan moo dugal lii fii.
En tant que proverbe batif.
Lii xale waru ko gis.
Lu ci gën a garaaw am na sax ñambaat.
Ban njambaan yow?
Sama gel bi ñambaan la ma doon laaj. Eh yow yor nga ñambaan.
Njambaan bi daa jeex, xanaa nga dem pharmacie rek.
Ban pharmacie?
Waa yow demal wutal Moussa njambaan, boo ñëwee ma fay la.
Li ma yor lépp ba ma ko joxoon tabax naa kër instant bi nii. Fay ma sama xaalis.
Li ci gën a métti nag ñoxor moo ko fi kere.
Ñoxor yaa nekk si ginnaaw capote yi. Kon yow yaa créé capote yeeg yooyu, laal bi yow yaa ko moom.
Boy fu ma dugg nga loqati ma.
Kookoy laay jaara.
Yow comme dëmm quoi.
Dëmm.
Koy wax dëmm.
Waay yow waay.
Dama lay loqati laa wax, boo duggoon si taatu gaynde sax dama lay loqati.
Cey aka sob.
Sa xarit bi ak xonkaay mu mel ni Neymar ne.
Yéen kii damay bañ ko wax Neymar ndax xamul dara ci football.
La ma sa problème ci loolu? La ma sa yoon?
Yow xanaa.
Xool da nga tëj sa gémmiñ ci maanaam, dégg nga li ma la wax.
Ñëw. Yow xanaa xamu man kenn du ma tooñ. Ñëw baax na si yow.
Yaa may def lii boy, yaa may def lii.
Ay xam nga naan ngay mel ni bulu bal.
Yow ma lay jéem a protéger, xamoo dara ci football. Waa gars yi maa ngi baalu ak, maa ngi baalu ak gars yi yëpp, maa ngi baalu ak ci nu mu tuddee sax tabaski bi buy paase, maa ngi baalu ak ndax waroon nañ def vidéo baalu ñëpp ak defuñu ko, ñu ngi baalu ak. Bu leen fàtte Instagram bi ngeen dem foofu abonné.